Ina muy poussé. Ina muy poussé.
Mboolem bokk yi fi teew yëpp, ci jiital njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou jiite leen, ak mboolem njaboot yi fi nekk yëpp, ak mboolem magi taalibe yi fi nekk yëpp, te jotaay bi ñor leen, ñu bàyyi seen yitte yëpp fekk si sunu mbokk mu baax ñii di Seex Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou ci bisam bu tedd bii nga xam ne mënees naa wax ni mi ngi bokk ci bis yi gën a tedd ci Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa rek la ñu am, amul keneen ku dul moom, amul leneen ku dul moom. Bu ngeen booloo yéen mboolem ñi nga xam ne ñi ngay jàng xasaayid, ñu koy yelu ak ñu koy yëkkati, ñëw terale ko bis bii di bisu xasida, ngir xam bu ngeen xam ak xelam ci Sëriñ Tuubaa, bëgg bu mu bëgg Sëriñ Tuubaa, wéetal bu mu wéetal Sëriñ Tuubaa, jox bu mu jox boppam léppam Sëriñ Tuubaa te bàyyi ko dara, lii njukkal la ci moom. Kon ci turu suñu kilifa yu baax yëpp, tàmbalee ko ci Cheikh Sidi Muxtaar, xalifa am tariixatul muridiyya, ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ak ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy suñu kilifa, di kilifa Sëriñ Amsa mi nga xam ne moo jiite jotaay bi, ak njaboot Sëriñ Souhaïbou gépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di sant seen teewaay, di sant seen teewaay. Tàmbali waxtaan bi nga xam ni Sëriñ Abdou Samad war na ko wax ak yéen, dem jëm ci xasida yi ak Sëriñ Tuubaa ngir soññ leen. Nun nag di leen ci musal tuuti rek lay doon, moo di lépp àdduna, njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira, ñu ngi xasaayid ak jaamu xasaayid. Lépp Sëriñ Tuubaa ñu jox njëriñ ak jaamu xasaayid. Ila tawaalifi yaquudu llaahu asraara laa ilaaha illa allah. Moo wax ni yaquudu xattiya murid, lépp njëriñu kuréel bi lépp xasaayid. Wa bi tawaalifi anil quluuba man yaltamisuuna al ilma, lépp lu di jëriñ àdduna ak àllaaxira wala ñu ko wut, ñu def ñu ci xasida yi. Kon nag ndokk bi nu Yàlla boole ñoo xam ni seen guddi, seen bëccëg, seen suba, seen ngoon, lépp ñu koy def ni bare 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 bare, te lépp luñ ci ñaan suñu Borom nangu ko. Kàddu yooyu la amat li ñuy jottali, di xam ne nag lii dal na xelam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, dal na xelam njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, ndax buñ toogee ba nit ñi di tiit ci mbirum Sëriñ Tuubaa, lu toll nii daje fii ci soo ba tey, ñëpp di yoon wi, di doomi yoon wi, xam nañ ne biir jigéen fii kenn ku nekk ab soldat ngay doon ci taxawal mbirum Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum.